Soo amee troisième bi nga disqualifié. Boylo Mbaxu Ndiaye jël
Mbaxu. Mi-temps. Seen premier 5 minutes jeex na.
Dëgg nag, dëgg dëgg nag moom.
Barke na ci moom, garmi la. Merci, tous nos encouragements. Yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal te muy gën ci yow. S'il vous plaît, le président, le président.
Dem nañu pause, ñëwaat. Mbaxu Ndiaye Jatmore, Boylo Caaro yi. Boylo da koy forçaat. Mbaxu soo génnee da ngay ñàkk. Waaw, Boylo génne na ko. Fii la ko sànni ko doole doxul jàmm. Dañ lay disqualifié. Mbaxu, Boylo da lay génne. Troisième avertissement pour Mbaxu. Disqualification.
Boylo dem na final.
Boylo jar na par avertissement.
Dem na final.
Boylo en finale.
Boylo dem na final de, gars yi.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give me that, give me goal, camera man.